Yàlla gën naa neex. Kon baax moo nu mën a raxas ba mu set. Li gën a solo ci doomu aadama mooy xol. Te xol li koy dundal mooy laa ilaaha illallah.
Wallahi wér.
Waaye xanaa man de, xanaa xamuloo ne ko wax la
Sëriñ Moodu ne lii wuttu lay ku gànnaar aljana